Tax na nag am na ñoo xam ne bu ñuy wax sax léeg-léeg da nga koy bàyyi ba mu pare nga ne ko d'accord, je suis parfait, maa ngi lay gërëm. Xam nga sama Pape Cheikh, dégg naa waa ji dane ko diw de la mer, mu ne ko kañ la ñëw, yaakaaroon nan dafa tukki, yëgu ma woon ne mi ngi fi. Bu ma mere lu may waay, man samay mbir dépendrewul ci moom, ci Yàlla la dépendre. Bu ma merewee lu may waay, diw da laa mere nga bëgg a tas àddina, amoo xam. Bu meree ba pare ba wàcc, yow nga yëg, jeex na takk. Man benn, je le dis haut et fort, koo ma indil kersa laa am ak moom, mais Yàlla rek laa ragal. Man ma la ne jàkk xool nga xam ni ceddo pire moo lay xool yow. Man je suis pas un marabout, je suis un ceddo. Moo tax léeg-léeg gars yi di ma wax, ma naan leen ñii ñooy si Malick, mais man si Demba la. Waaw, man je suis un ceddo parce que dafa am lu nekk sama kanam ma war ko affronter, te il faut que ma yor jikkoy gaynde. Man je matte et je wiccax sans problème, j'ai pas de pitié. Pour l'instant je suis pas un marabout et être un marabout ne signifie rien du tout. Non. Waaw, man Yàlla rek laa ragal, ci moom laa dépendre. Barke Rasulaay, koo ma indil ma ñedd ko ci moins de 24 heures. Am na ñoo xam ñoo nga Sénégal, bu ñu gisee lii dinañ ne billaay moomu ak maa mu wóor. Ànd naag nit ci façon boo xamante ni ma wax ko ni ko ndax ñeme nga nangam, mu ne ma waaw, waaye nu kuus tuuti rek mu dellu gannaaw. Dama lay ñedd ci saasi gi ba pare dem sama yoon. Man su ma naanee kafe naan ataaya, pour man àdduna bi amatul problème, naaru jahannama sax amul, àjjana rek a fi nekk. Mon seul problème c'est le café et ataaya, jeex na. Li ci des yëpp dérangé wu ma. Sa mbubb mi dafa froissé, man la waaye laab na, mën na jaamu borom bi, waaye nekkul ci yooyu. Nga ñëw mën la sa yére bi rafet na, lay la parfum xëpp la nga dox dem, yaa ko tal taluma. Bi ci des kenn dongo dox sama diggante ak sama borom, muy Cheikh El Hadj Abdoul Aziz. Ala ko wax de, leneen lu fi waayam boo ma ko incarné, ma incarné la lu nu toll. Sallallahu alayhi wa sallam. Nit bu demee sax ba nam ma sopp yeneen ci bi rek, ni muy reflété ci moom. Man sama jàng laay wax de, li ma ko fi, parce que moment la woon boo xam ne dama doon yokk sama àlluwa, ndax booy bii il est dangereux. Mais lenn rekk ko metti nag ci ni mu amee fasaax ak yooyu yëpp, déggul tukulóor, lu ko metti la. Sànq bi Cerno di làkk tukulóor yi rek mi ngi, ma ne ko dernière phrase bi rek laa lay laaj lu muy firi, lu muy firi. Mu ne ma bàyyil noonu. Xam nga waa ji nekk ci tukulóor bi naan alsaan bàyyi bu sedd. Mu retourné wan la ni la itamit Yàlla moom moom jamonoom di ko tëggi num ko neexe. Kon donc waxtaanam yépp ñu mën koo tekk ci ñaari atia yi Yàlla wax: atiu llaha wa atiu rasula. Waaye maa ngi leen di giñal ci Yàlla ni wax naa ko sànq sama mbokk yi, ma ni leen seen maam Seydil Xaaji Malik, ñeenti saxaaba yi lenn lañ ko rawee de mooy dañu bokkoon ak yonent bi jamono, mais ci ñoom la bokk de. Ndax asxaab yi xam-xam ak amuur moo leen ko def ci ndagalul Yàlla. Talaaj maag amoon na ñaar yëpp. Sànq bi Ahmed di wax bay déjà man maa ngi imaginer, mais Mame Maodo, comment il a fait pour savoir tout ça sans bouger un arbre? Ba boobu sax judduwul, parce que effectivement Yaasin wal quraanil hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim tanzilul aziz rahim li tundira qawman ma undira abahum fa hum ghafiluun.
Qad haqqa alqawlu ala aktharihim fa hum la yuminuun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila al-azqani fa hum muqmahuun. Wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan. Waaye day fa aghshaynahum la yubsiruun. Fu Yàlla jaar ak ñoom. Moo tax ma ne ko Ahmed, bul wax lim bi de, ndax Yaasin garab la, jaasi la, fa mën a jommal ndaw. Te nee naa ko daayira bii xam naa ci ñetti bandi yoo xam ni turu Yàlla lañu yor. Te ñaar ñi ñoo dendoon démb bi ma leen tuddee dañu tourné ku nekk xool ma, man leen comme xam ngeen ni yéen añ ci rek, kon baax na. Li ci des nañ ko bàyyi mu doon balaa nun sutura. Wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aghshaynahum fa hum la yubsiruuna. Jarul sax nga indi la ca kaw. Moom daal na ngeen am pas-pasu téye seen daayira bi te xam ni lépp lu daayira war a am, am ngeen ko. Am ngeen mag ñu xam seen bopp, am ngeen jigéen ñu mat jigéen, am ngeen ay membre yu am fulla, am ngeen ay doomi daara. Parce que boo leen wootee lu toll ni ci podium bi ñëw toog fi, xam ngeen ne am na loo leen ngemb. Bari na ñuy woote mais amuñu podium bu ñu mel. Maa leen ko wax de. Ba bi ma gisee waa Bordeaux bi nu ñëwee, te daayira boobu man nekkoon ak ñoom depuis 2002, 2001, 2002 ba 2003. Keroog bi may dem Espagne, Bordeaux la départ. Benn Yàlla mayoon na ma foofu, même Al Amin radiyallahu anhu sama waaja ñëw na fa sax, bëggoon na samp mbalaan mi ci benn barab. Parce que Paris imaanam demeewul noonu. Te jaani ñàngoor la, imaanu tariqati tijaniya fii ni ci Paris, jaani ñàngoor la. Waaw, téye ko yombut. May xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom ba ñu lal ko benn barab. Te lenn lu ca nekk ak ca ko Yàlla di jagleel. Kii sànq dama ko wax, ma ni ko surtout Alaaji Malick nga comme ñëpp, waaye dafa am lu Yàlla programmé ci sa liggéeyal maam jagleel la ko. Moo tax saa yu ma la xoolee dama naan Yàlla na nga yeggale, parce que ku ko fonk laa te yéene ko bëgg ko. Mais na ngeen góorgóorlu, na ngeen jàppante, na ngeen bëggante, na ngeen fonkante. Lii yëpp sax mënoon naa ko ci bañ a, parce que kii bu waxee, man bu ma bëggee wax dafay mel ni parparloo, te wax ju bari jaru ko fi. Mënumaa wax lu fi Ahmed Sarr waxul, mënuma wax lu Ahmed Sarr jàngul, te man su ma waxee mooy Ahmed wax na. Xamoo ne yow benn sax, yow même boo waxoon sax maa Ahmed mën nañu toog fii di la ci jàppale nga pare ñu daal dem. Ñun ñëpp njabootu Seydil Hadj Malick lañu. Waa kër Cheikh Omar Fouti yo ngi nii, ñëpp ngi toog, ñëpp. Cerno Omar ma ne mënoon nañ ko déglu mu wax, ëppale wu ñu ko dara ci àlluwa, waaye yaram rek ak nangoom moo ko may lii. Waaye ki nga xamante ni du ñu naan boo yëkkatee galañ xam na waxu Kajoor la, te damay bañ gaa yi yaakaar ne ñu naan voilà gis nga sëriñ si dañuy nekk ci tànt yi di théâtre di loolu laay bañ, parce que léegi dafa bari ñu yabaate ci. Waaye bu ñu nekkoon ñun kese daara, am na beneen façon buñ koy waxee. Moo tax ku mën a monter waat sa personnalité, monter ko, parce que am na ñoo xam ni bis buñ la dabee ci yoon yi rek yaa tooñ sa bopp. Mais li ñu mag ñi indil ba ñu mën a namp yonent bi te demuñu fenn, Ku la ko bëgg a xañ ku ne kooku sa noonu laaxira la, du sax bu àddina.